Dalaat leen jàmm, mbokk yéen toxnatu bpactu.com, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na tey nag ci xëddi njëkk yi dañ koy daal di ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Cambérène, bijoutier bi wootu turu Ndongo Thiam, ñu daal di ko fay fekk ñu faat bakkanam ginnaaw ba mu réeree le 13 février ca 10 heures ba suñu joonu Yàlla tey ji. Fajar ba muy xëyee, mi ngi yëgal soxnaam bi nga xamante ni nag dafa nekkoon enceinte, ni ko damay dem seeti sama benn copain bu yootu turu Baba Thiam, damay jëlee xaalis bu ma ameel, xaalis bu toll ci valeur 6 millions, ndax dafa doon préparé dem ca diwaanu Dubaï ngir jëndi ay or. Waaye nag ba muy génn, oto bari woon na quantité d'or boo xamante ni defoon na ko ci 10 heures boobee. Nag la ko ay mbokkam gëj a gis ba ci guddi gi, soxnaam mënatu koo jot. Ci la ñu daal di dem ca diwaanu section de recherche ngir ñu def ci li nga xamante ni moom moo di seen mën-mën. Ci saa si ñu daal di localiser li nga xamante ni moom moo di téléphone am ca diwaanu plage bu Malibu. Ba ñu dikkee nag ca bërëb boobee, gisuñu woon jëmmam, otoom lañ fa fekk. Ñu vérifier oto bi, fekk ñu ci dara, waaye ba ñu ubbee maal bi daal la ñu gis benn sachet boo xamante ne moom moo daal di attirer seen attention. Naka te yoo kii nii di Ndongo moom la ñu faat bakkanam, dugal ko ci sachet ba pare wàcc ko ci li nga xamante ni moom moo di maalu oto. Mbir ma yemul foofee, ay mbokkam nee nañu mais ñu daal di faat bakkanam nag moom moo nekkoon seen yaakaaru àdduna, ndax lu mësoon a dee ci kër gi rek moom moo ko fa rey. Tey non seulement tas nañu seen yaakaar, waaye tamit nag faat nañu bakkanu koo xamante ni ay mbokkam dañ koo gërëm, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram. Soxnaa mi ngi nekkoon en état, tekki tamit mu daal di fi wàcc benn gone goo xamante ni tout tànk la. Takk der yi ba ñu wéyalee enquête bi, kooku noonee di Baba Thiam mu xëyoon seeti ca 10 heures ba, moom la ñu daal di teg loxo pour les besoins de l'enquête. Teguñu ko loxo nag ndaxte moom la ñu soupçonné que ni moom moo faat bakkanu Ndongo moomee, waaye moom la ñu teg loxo ndax moom ak Ndongo ñoo mujjee woon gisante, te tamit ba muy génn foofu la tàggu woon soxnaam. Li nga xamante ni moo nekk ci enquête bi, lu ci mënti ruusandi fi la leen koy fas yéene indiwaat sur la BP Actu. Ñu daal di wéyal suñu xibaar rek ci li nga xamante ni moom moo di manifestation ba am ca diwaanu Kolda. Waa FRAPP àndoon ci ak ASP yi nekk foofee, ñuy amal li nga xamante ni moom moo di manifestation ngir ñaxtu salaire yi nga xamante ni moom lañ leen di fay depuis des années. Ba ñu solee tenue ASP ba suñu joonu Yàlla tey ji, jàpp nañ ni nag bu fekkante ni dañ leen a dugaloon ci métier boobu ngir jàppale leen wala ngir ñu am ci lu ñu jàpp, donc jot na ñu daal di koy jaarale ci yoon. Mënatuñoo concevoir continuer di fayeeku même salaire bi ay ati at, salaire ba nga xamante ni mënul sax matale seeni dépense bu weer bi deewee. Ba tax na manifestation boobee FRAPP ànd ci ak waa ASP yi ca diwaanu Kolda nag mujj na viré au pire, ndax takk der yi ñëw nañu teew di jàmmaarloo ak ñoom ba mu am ci ñu bari ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Am na sax nombre de personnes bu bari yoo xamante ni tamit daal dinañ leen di arrêté. Ñu ñëw ak yéen ci wàllum politique. Bamba Fall lañ koy daal di yaatale. Bamba Fall, maire bu Médina, waa Médina daal di koy falaat ci élection locale yi nga xamante ni ci la ñu jógee. Naka la élection yu noppi rek ba Bamba Fall nekkaat maire bu Médina, ñu teg ci fan yi néew mu daal di génn fësal boppam que ni nag jamono ji mi ngi ànd ak suñu njiitum réew président Macky Sall. Mbir moo xamante ni am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul, ba tax na suñu njiitum réew daal di koy takkal nombal tànk. Moom nag boolewul patak organisé ca la muy def, ndax dafa mel ni day fësal këne ragal féete dafay xañe. Féete na ci suñu njiitum réew président Macky Sall, waaye tamit tontu na képp koo xamante ni détracteur am nga. Nee na leen je m'en fous ci li nga xamante ni moom ngeen di xalaat wala li ngeen di yaakaar. Leen rek moom moo ma ñor, muy Médina, Médina bi nga xamante ni moom lañ ma dénk, te sas bi nga xamante ni moom la ma président Macky Sall jox, dama ko fas yéene matal jusqu'au bout. Ba suñu joon Yàlla tey jii, CAN 2022 bi moo ngi continuer di amal coow ci réewum Sénégal. Li ko waral nag du leen lu dul prime yi nga xamante ni jël nañ ko daal di koy jébbal ña fa teewoon, muy joueurs yi ak ñi bokkoon ci fédération bi. Coow la li ko waral du leen lu dul troisième vice président ak cinquième vice président bu fédération sénégalaise bu football. Ñoom nag ñoo ngi ñaxtu, nee nañu dañoo mérité bokk ci millions yooyee suñu njiitum réew doon séddale, ndax ñoom du début jusqu'à la fin ñoo nekkoon ca diwaanu Cameroun. Ku ci mel ni Matar Ba jot na ci prime yi, ku ci mel ni président fédération sénégalaise bu football ñu koy wax Augustin Senghor, moom tamit jot na ci.
Ba tax na daal pour fay coow li ci na mu gën a gaawee, daal dinañuy woote benn réunion, ku ci nekk wax li nga xamante ni moom moo nekk sa xol une bonne fois pour toutes, ñu xool naka la ñuy def ba trouver terrain d'entente, ndax coow laa ngi bëgg a bare te rafetul sax ci deru fédération bi, rawatina kii nii di Matar Ba, ndax ñu bari duutoon nañ ko baaraamu tuuma de yëgle ni ministre la buy def liggéeyam fu mu mënti dem rek ci wàllum football wala ci bépp sport bu Sénégal di yëngu rek, dafa nekk loo xamante ni war na ko te waru fa xaarandi prime bu toll ne talfatal ay ndi. Ci biir réunion ba nag dënn yi jóg na, ku ci nekk taw nga waxante ak sa morom, yuuxante nañu, waaye nag daal di nañuy trouver terrain d'entente ba fas yéenee jël coow loolee daal di koy suul te jublu ci li nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam, muy ñaari match yi Sénégal war a jongante aller retour ak Égypte. Ba tey bu ñu waxtaanee match yooyee nga xamante ni moom moo war a tax Sénégal daal di qualifié ca Coupe du monde ba, Égypte na mu defoon ci finalu CAN ba noonu la defaat, ndax jamono ji mi ngi wax waa FIFA ñu daal di leen di may 24 heures de plus laataa ñuy amalaat match retour bi fii nii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Defoon nañ ko ci final bi nag, waa FIFA faale wuñ leen woon, ñu daal di continuer li nga xamante ni moom moo di compétition bi. Cette fois-ci nag daal di nañuy defaat demande ci na mu gën a gaawee, jaarale ko ci li nga xamante ni moom moo di seen fédération ci Égypte. Ñoom tamit ñu daal di entrer en contact direct ak FIFA. Ba suñu joonu Yàlla tey ji jotaguñu réponse, waaye nee nañu daal bu ñu amoon lu leen gënal, bu ñu defee match aller bi, retour bi buñ ci tegee 4 jours ñu daal di koy amal, ndax diggante le 25 ak le 28 dafa nekk loo xamante ni gàtt na loolu. Waaye nag lu ci ëpp ci commentaire yi ñi di wax, jàpp nañ ni égyptiens yi daal dañoo tàmbalee ragalee sénégalais yi xel te nanguwuñ koo wax ci kaw. Ginnaaw ba ñu bàyyeekoo ci CAN bi, sénégalais yu ci bari ba ñuy delluwaat ci seen club, gis nañu accueil bi nga xamante ni moom lañ leen réservé, rawatina kii nii di Edouard Mendy ak Idrissa Gana Gueye ma nekk ca diwaanu Paris Saint-Germain. Ku ci mel ni côté Sadio Mané nag, nit ñi dañoo amoon déception lool, ndax jàppoon nañ ni bu dee yegg si foofee, Klopp ak waa Liverpool dinañ ko réserver benn accueil bi nga xamante ni moom la mérité. Sénégalais yépp nag am déception, waaye ñu ci bari dañoo jàpp ni li mu doon jongante ak Mohamed Salah daal di am ndam ci kawam, looloo waral daal waa Liverpool bëgguñu woon frustré kii nii di Mohamed Salah. Waaye nag ku ci nekk ak la nga mérité, te lu waaye def dong moom ngay am. Coow la bari, dañu jàpp ni sénégalais yi dong la daal di metti. Waaye ku ci mel ni joueur bi di woo ci turu Nabil Keita nag, moom daal di ne budde, ndax jàpp ni waa Liverpool Sadio Mané li mu mérité joxuñu ko ko, respect bu mu mérité joxuñu ko, considération bu mu mérité joxuñu ko. Ba tax na daal daal di ne def benn publication di yëgle ni bu fekkante ni Mohamed Salah moom moo tax ñuy traité Sadio Mané de cette façon, na leen leer ni bis bu ñu ñàkkee Sadio Mané rek dinañ ko wëri feneen, te dafa jot sax ñu daal di koy jox cër ak respect bi nga xamante ni moom la mérito. Ndax tey jii bu dara doonul woon dara sax, bu Sadio Mané di bàyyeekoo ci vestiaire yi di dugg ci li nga xamante ni moom moo di terrain ba ñuy entraîner, mérito woon na ay applaudissements wala ñu def benn geste boo xamante ni am nañu reconnaissance ci moom. Bu ñuy waxtaanee mbirum people yi nag, faaw ñu tuddaale ki nga xamante ni moom moo di Titi, ndax gis nañ ni jamono yi nii ñu génn ay naataango yu bari dem nañu dégg ko seen micro ngir mën a waxtaanee rek li nga xamante ni moom moo di carrière am, waaye tamit waxtaanee kilifa gi feeñ ci réseaux sociaux yi saa su nekk te naan moom mooy waajur bu góor ci ki nga xamante ni moom moo di Titi. Cooloolee yaatu na, Titi def ci sortie, defaat ci sortie, wax ci li mu ciy wax. Nee na benn waajur bu góor la am te kooku daal di nay dëddu àdduna, donc amul benn yoon lu muy def wala lu muy xalaat ci loolu sax, te fasul yéen a yëkkati tànkam dem ca kilifa googee waxtaan ak moom ci lu nu mel, ndax jàpp na ni loolee manque de respect la. Ku ci mel ni nag Ndeye Gueye yëkkati woon ci ay kàddoom di yëgle ni Titi dafa war a waxtaan ak xelam, waxtaan ak xolam, ndax dafa réservé wu lool. Dem na sax ba naan jikko Titi bi mu yor moo tax fa artistes yi di tase des fois di naan supp, di waxtaan ak saafonte ci li nga xamante ni moom moo di seen carrière, duñ ko fa gis, ndax comportement bi nga xamante ni yor na ko ci milieu showbiz bi. Titi daal di koy jox réponse ba nga xamante ni safoon na sàpp lool, ba moom Ndeye Gueye gi na def ab sortie di jéggalu ci kàddu yi mu ko wax, ndax jàpp na ni duggul woon ci vie privée am, te moom sax carrière am def na ko ba noppi, te moom ak Titi mësuñoo sekk waxaale fecc lu dul Prince Art moom moo leen boole woon, wala des fois bu koy feccal mu ni ko Titi woyal diw ak diw, mu may la xaalis, bu paree daal di koy sédd. Waaye nee na li nga xamante ni moom moo di vie Titi dootu ci waxati mukk ba ilaa abadan. Tey nag Amina Poté ba muy yëkkati kàddoom di wax ci émission seetu bi, waxul ngir défendre boppam wala sax wax jëmale ci li nga xamante ni moom moo di divorce am, mais plutôt dafa wax défendre ki nga xamante ni moom moo di Titi, ndax mi ngi koy yëgal ni ko Bañ la xamee ba tey, yow, sa famille, sa njaboot, kenn mësu leen a dégg ci lu ñaaw. Def nga sa carrière ba def ci ay ati at ba am ci li nga ciy am, te kenn mësulaa dégg ci lu ñaaw wala lenn loo xamante ni nit ñi dañ la koy xeebee. Donc continuer nga nekk ci li nga nekk te bul tontu kenn koo xamante ni day jéem a dugg ci sa vie privée. Naw nañ la ba noppi ndax li ngay def yëpp yaa ngi koy teg ci yoon, di ko jaarale ci yoon. Lenn rek laa lay wax, nga moytu di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di journaliste yi, ndax du ñu def lu dul di la jaxase ak say nit, di la jaxase ak ñi nga xamante ni yéen a bokk milieu bi ngeen nekk. Ba tax na mbokk yi, li leen indiloon na ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.